Jinne yi ñooy wax, nee nañ Karamba yow yaay suñu baay. Karamba yow sax yaa ñu mag. Te man du ma mag. Man xale la, mais si baatin la ñuy waxee ak gaa yi. Ba ñi may àndal nee na leen yéen yaakaar ngeen xam ngeen Karamba, mais kenn xamu ci Karamba. Amul kenn, amul kenn koo xamante ni xam nga Karamba te li leen jinne yi wax loolu moo nekk, kenn xamuma ci. Kan moo ma ci xam? Kenn xaw ma. Xam lu ñu xam ci man? Xëy wàcc faj malaati, jàpp jinne, jàpp dëmm yi. Am na mission bu ma koy dox kenn du ko fekke. Ak loo ma jege jege nag ak koo mënti doon, bu yeboo nga doon sama yaay, bu yeboo nga doon sama papa, bu yeboo nga doon sama yaay, bu yeboo nga doon sama papa, ak loo manti doon ci man, am na mission boo xam ne su ma koy dox du ma ànd ak kenn. Barki Sëriñ Fàllu.
Est-ce que.
Te ku ma si topp ma koy dox doo wàññeeku waat.
Allahu akbar, bokku leen.
Man te li may wax nii waruma sax dugg si détail boobu, parce que détail boobu du détail bu may dugg, mën naa dugg si leneen, mais am na loo xamante ni Yàlla la quoi. Yàlla la, parce que dafa am loo xam ne fit àggu fa.
Karamba ndeysaan, Yàlla la.
Am na loo xamante ni doomu aadama amewu ko fit. Yàlla moo lay mottali rek nga. Yow sa fit, yow sa bopp mi am loo am am fit, yow da ngay leer ni lii nii du sa fit. Man damay toll foofu, man damay def dara mu leer ma ne lii nii non doonatul fit. Yow liy jommal nit nga koy gis doo tiit, loolu lan la? Liy dofloo nit di jommal nit nga koy gis di tiit, nit di ko gis di tiit, yow nga ko gis ni cocc.
Di wax ak moom.
Firi nekk sa leneen, loolu lan la? Après da nga xam ni may Yàlla la rek.
Yàlla la, Yàlla la.
Lii may Yàlla la rek. Yàlla mooy maye. Tey ñaata nit laa faj? Lu ma doon faje tey?
Tey waaw, moo ma jaaxal tey ñu gis macha Allah li nga faj kenn xamul lu mu toll, bañ egsee 11h ba léegi yaa ngi faj.
Lu ma doon faje?
Ah.
Lan laa doon faje tey?
Ndox kese, man moo ma jaaxal, ndox kese, ndox dong te bitik man ndox mi li ma gën a jaaxal, ndox mi fanaanoo ko sa kër, fanaanoo ko fa ngay faje, da nga ñëw gaare ñu jëm jëndi ko ci bitik bi ay sachet di ko andi.
Loolu mooy baatinu sëñ Fallou.
Ba pare tufli woo ci dara.
Sëriñ nga yow, secret yi nga yor di si liggéey muy ay xaatim yoo xam ne yow sëriñ boobu da nga kaa koppi di si liggéey. Léegi loolu bu lakkee yow sëriñ boobu foo jëm? Ah, exemple quoi, loolu bu lakkee foo jëm? Yow boo demee fu amul sunguf foo jëm? Xam-xam du sunguf.
Wala boo nee fu amul papier boo bindee.
Xam-xam Yàlla moo la koy may mu nekk sa bopp bi, ni ko Yàllay maye mu nekk sa bopp bi. Tey lan la? Tey ku mel ni Karamba, man su ma neexee nu ma neex laay faje, su ma neexee laal ndox kese, su ma neexee laal garab, su ma neexee du ma laal garab, du ma laal dara. Barki Serigne Fallou damay taxaw di wax jinne yi ñuy def, ma faj la nga wér, ma jóg dem sa yoon.
Xeer bu la neexee tànnal xeer rek lépp nga wax nga wax.
Te ba def naa ko ba pare. Man Déggoo li ma la Ñaata yoon may faje sama mbaritu kër?
Wax nga demal bàyyi ma. Ay Karamba.
Te ñi may li may wax nii dina am ñoo xam ne dañ may seetaan. Yàgg nañ ko gis, ku si dugg sama page Karamba TV di nga ko gis, parce que ñun ñu bëri dañ may seetaan. Tey kuy toog këram aalu ne leen tey sama mbalitu kër laay faje. Ñaata yoon mbalit? Loolu xam-xam la te si bopp lay nekk. Kon jërëjëfe yow Yàlla suñu borom, yow mi ma may doole bii. Jërëjëfe Yàlla suñu borom, yow Yàlla bi ma may doole bii, mayu ma ko sama bopp, yow Yàlla yaa ma ko may ne ma defal, te lépp si lu baax laa ciy def ci kàttanu Yàlla si barke Serigne Fallou Mbacké. Man xam-xam kam wàllu xam-xam jalan laa si njëkk a samp. Jalan laa njëkk a samp, man jalan di si liggéey. Samp jour vendredi laa ko njëkk a samp, jour bi nga xam ne sëriñ yi duñ liggéey. Si laa njëkk a samp jalan di si liggéey. Boo gisee ma wàññi liggéeyu jalan mooy kam li may kaas bu yàggee day wàññi sa gëm-gëm. Si ku yor jalan bu assuré laa wax de. Si koo xamante ne tey yow jalan bu assuré nga yor.
Bu fort bi.
Su yàggee day wàññi sa gëm-gëm. Boo gëmul yow, boo amul tuuti pas-pas, day wàññi sa gëm-gëm. Jalan mooy taxaw def loolu léegi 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 léegi, te lim lay wax day am, du mooy du atatu échec.
Force doole mbaam.
Moo tax ma féetale jalan bi nii ne leen man mii sama jëmm ji kese jalan la. Lan mooy jalan? Man jalan laa njëkk a liggéey. Si jalan laa tàmbalee baatu léegi léegi, moo ma topp ba nii may wax ak yow. Ba nii may waxee ak yow, jalan mu ngi sama kër.
Fan kër ga?
Waaye dama bàyyi jalan.
Mbaalu fi ñu toog.
Déedéet. Si tuur yi man ñetti tuur yu bokkul ñoo nekk sama kër.
Ok, ñetti tuur yu bokkul.
Ñetti tuur yu bokkul ñoo nekk sama kër. Bii jalan la. Bii ay tuur la si wàllu maam la sama yaay, bii si biir ay tuur la sama wàllu baay. Ñetti tuur laa yor di si liggéey, ñetti tuur sama biir kër laa yor di si liggéey. Bu ma si neex laay liggéey, su ma neexee ma bàyyi tuur yi parce que tuur yi maa leen gën a garaaw.
Xanaa loolu mooy tax ngay liggéey ñett 3 jours ci semaine bi, ñetti tuur yi nga yor wala?
Ah, ñetti tuur yooyu may liggéey 3 jours par semaine. Da nga fàtte ne man année 83 laa juddu.
Allah, 83.
Waaw, sama numéro téléphone doon 379 12 83.
Waaye dégg leen waay.
Ma juddu doon ñetti guy yi.
Waaw, ñetti guy foofu dëgg.
Ah,